Barkeb Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqa bi hasbala wa xayra munsilin haba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Kama bika staxaasa min seytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani. Wa fiihi baarakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba. Duma nisaama ila saxi saxaabi qadan wala turdannahu yaa musibal xalali. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq li raja anali. Yaa rabbi kun lii wa qul lii bi rida xaradi wa maltamassu bi jaahil muntaxa anili. Salli wa sallim alal muxtaari fil kurama wa basiranna bi nasmi afdala rusuli. Barkeb Seex Abdou Lahad. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo teewe jataay bi, tàmbalee ko ci Sëriñ Abdou Salaam ak mboolem kilifa yi fi teew yépp. Bu ñu limee dañuy juum. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla na Sëriñ Tuubaa gërëm jataay bi. Di sant itam kuréel bi nga xam ne ay tuut tànk la ñu tudde seen bopp, taxawal yitte ju réy ji ba mu mel nii te ñu fekke woon ko daaw, fekkewaat ko ren. Yàlla nañu Yàlla may barkeb Sëriñ Tuubaa ñu fekkewaat ko déwén, te kenn bañ a manqué, kenn bañ a wopp. Di sant itam kilifa yi nga xam ne ñoo wàcc seeni kàddu léegi, buñ ci tuddee Sëriñ Saalix ak Sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne suñu kilifa la, wëlbatiku nekk suñu xarit, ñu bokk it ab jubluwaay ci lépp. Sëriñ Saliou moom day koo xam ne ci ñun, boo ma ko tudd, bu ma nuyoo sama bopp rek day mel ne nuyu naa ko. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, yéen kilifa yi nga xam ne yéen a wàcc seen kàddu léegi, wax fi wax ju am njariñ lool te yaatu, te kenn ku nekk su fekkente ne taataan képp moo la taxoon a jóg, mën nga fay yóbbu loo xam ne danga ci mën a jariñu àdduna ak àllaaxira. Su fekkente ne danga fay ñëwoon itam ngir xool si ba xam nu yëf yi demee, gis nga fi loo xam ne muur na sa bët. Su fekkee danga fay ñëw itam ngir boo demee am loo mën a nettali, am nga fi lu baax, lu wér, lu wóor loo xam ne boo demee danga ko mën nettali. Yàlla boo doon ab fenkat nag wala ab soskat. Kon ñi ngi sant sëñ Mahmoudan bu baax. Li ñu waroon a wax lépp lu xart na ko wax ko. Di sant itam sëñ Mbàkke Njaay, buñ ko santee santaale nañ mbokki taalibe yépp yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Waaye ci wàllu ahlu xaside yi, maa ngi jàkkaarloog sëriñ Sam Diop. Ñu ngi koy ñaanal bu baax ci barkeb Sëriñ Touba, moo ñi mu àndal ñépp ci pas-pasub Sëriñ Touba, fa ngeen bëgg ak ngeen àgg fa ci daraja yi Cheikh Abdoul Ahad. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba itam, li may waaj a wax, Yàlla bu mu naxal li gaa yi waxoon ba noppi, ndax daal indil ngeen ma jafe-jafe bu rëy. Li ñuy wax problème, indil ngeen ma ko bu mag a mag, moo xam ne xam nu ma koy lijjantelee, nu ma koy lijjantee, ndax damaa xamut fi ne moom masa aqulu lan lay wax daal fi ne laa xamut ak fu ma koy tàmbalee. Waaye nag ginnaaw ndigal moom dafa foor, ñu jëfandikoo ndigal rek, tënk tuuti rek ci liñ doon waxtaane ci minute yu gàtt. Mu mel ni man samay wax dama koy tënk ci ñetti mbir yu gàtt akum ñeenteel. Bu njëkk bi mooy li ñuy wax xidma, daanaka gën li ñu doon waxtaane, ak li ñuy wax himma, génn li ñu doon waxtaane, ak li ñuy wax alxaqida, muy ñett yooyu. Te ñett la yoo xam ne muy Xidma xam ngeen ko, muy liggéey ak yitte ju rëy ak pas-pas. Mu mel ne ñett yooyu benn bu ci mën a dem bàyyi moroom ma amut. Waaye alxidma dañuy wax ne bu fekkente woon ne ay tool la, pas-pas ak yitte mooy gopp bi ko mën a bay ba tool bi du booy. Te xidma dafa am lu mu symbolisé lool ci lislaam. Ku ne xam na ne lislaam xidma moo ko taxawal, waaye himma ak aqida moo ko saytu ba mu dëgër, mooy pas-pas ak yitte ju rëy. Ku ne xam na ne itam, damay bañ a topp yëf yi, waaye ku ne xam na ne suñu waa ji di Cheikh Amadou Khadim, li mu jëfandikoo baatub xidma bari na lool ci ab liggéeyam. Waaye yitte ju rëy nag mooy li sëriñ bi doon wax léegi ci rabbi asaabaka bil himma wala turabbim bi darsi jooju nga xam ne ci la yëkkatee woon liggéeyam bu rëy boobu yi, soppi aw doxiin, dox woo xam ne moo gën a gaaw teyit moo gën a gàtt, muy yar nit ñi ci yitte. Yitte ju rëy jooju nag nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon doxe, lal ko ci pas-pas ak xidma. Baatub xidma day lu am solo ci Sëriñ Tuubaa, loo xam ne li mu koy bàyyi xel bari na lool, ndax mbooleem li mu am ci digganteem ak Yàlla, nee na mi ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nee na ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko amee. Dem na sax ba àgg ci naan ku may woo sama diggante ak yonent bi, bu ma woowee nee na lu dul xaadimu rasul. Mu mel ne Abdullahi wa xaadimu rasul ñaari mbir la yoo xam ne boo jëloon laa ilaha illallah muhammadu rasulullah man nga ko cee jàngat ci ñoom ñaar, ndax Abdullahi mooy laa ilaha illallah, xaadimu rasul mooy muhammadu rasulullah. Sëñ Tuubaa géntoon ci ñaar yi, waaye ci xidma la wodde woon mbiram ba man koo def. Kon xidma lu am solo la ci Sëñ Tuubaa, ndax da ngay dégg mu naan sakartuhu isxasani bi xidmatin, bi xidmatin, nga xam ne kon jëfandikoo na foofu xidma. Da ngay dégg mu naan bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimuhu, kon xidma dikkaat na foofu. Nga dégg mu naan saa xidmatin fi àllani, xidma dikkaat na foofu. Da nga naan ahmaduhu, wala mu naan xad rumtu min rabbil baraya xidma di man bi jaayi kafaani sadma. Nga xam ne baatu xidma foo ko fekk ak sëñ bi rek ma ngay lëkkaloo moom di jëm ci yitte jëm jëmu jëm di ko tax a jóg, muy Abdullahi wa xaadimu rasul. Ginnaaw bu nga xamee ne nag jaayante ne li mu jaayante ba def li mu war a def, ba nga xam ne nag jóg dugg ci biir liggéey bi rek moo ko tax a jóg, ci la nag laxasaayoo nag baatu xidma boobu yi nag ngir mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ak tënk rek, suñu jataay bii, ni ko professeur doon waxee léegi, dëgg la, langue yi ñu ci wax bari na lool, façon langue bu nekk ak ñu ko wax, waaye façon langue bu nekk ak ñu ko mën a dégg, ak façon langue bu nekk ñu ko mën a dégg. Loolu ma dégg it mu wax ko ci xeeti sénégalais yi nga xam ne dañ fa nekk di ay murit, buñ dajaloo wolof la ñuy waxante ci seen biir, buñ génnee dem seen bopp rek. Ñu ne mu laaj leen ndax ñooñu kuñ fi nekkal, ñu ne seen bopp. Waaw, seen bopp lañ fi nekkal, waaye ñi ngi liggéey Sëñ Tuubaa ci loolu nag. Du ci loolu it neenut. Kon ñi war a jàng ay langue ña ko nañ ko jàng di ko wax ñañ ko war a wax, waaye am na ñoo xam ne wolof lañ dégg te xamuñ ko Sëñ Tuubaa. Loolu it lu ma ta bàyyi xel la. Am na fi may waxee ñoo xam ne wolof képp lañ dégg te xamuñ ko Sëñ Tuubaa. Kon fokk ñu leen waxi wolof nag ñoom it. Kon ñiy dégg wolof nañuy waxi wolof, ñiy dégg arab di waxi arab, ñiy dégg ay pël nañ ko làkk ña ko dégg, ñi dégg wolof nag di wax ñi dégg wolof ngir ñoo xam liñ mën li mën a wax. Waaye benn bu ñu mënu cee dem bàyyi morom ji, ndax langue, xeeti langue yi ñu fi génne yépp ci langue olof la jógee doo ko mën a sotti. Bu gaa yi déggutoon wolof ba mën koo wax ñi nga xam ne dégguñu ko bañ mën koo traduire, du mën a sotti. Kon ñett yépp ay xeexukaay, ay ngànnaay la yoo xam ne ci Sëñ Tuubaa fokk buñ ci woyofal benn, yépp mën a dem. Ginnaaw moom yëf yi yaatu na, na yaatoo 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 yaatu ba kenn ku nekk matt ga nga mën a jël nga fexe ba mu laal suuf rek. Kon liggéey boobu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon liggéey, engagement la def. Engagement bi Sëñ Tuubaa def nag, ñu ngi may wax léegi ne ma tënk laay def ci màggal gi, Waaye loolu yàgg ngeen ko dégg. Waaye ana lu waral màggal gi? Sëñ Tuubaa yaakaar na am na lu mu def ba màggal gi juddu ci. Lu muy def ba màggal gi juddu ci nag mooy noonu ko Serigne Saliou waxee léegi ci Mamour Anta Sali, ginnaaw bi nga xamee ne làqu na te sëñ bi doog a mën a feeñal la muy feeñal nag. Ndax waxoon naa leen fi ne loo gis rek ay wàccaay lay doon ci digganteem ak nitug Yàlla ga Yàlla yebal wala mu jaddit ba Yàlla yebal. Ba ci diinu xanafiya bi ngeen di dégg sax, day mel ne booy xool diine islam la doon prévoir, moom la doon bàyyi xel di ko waajal. Moo taxoon ñu indi diine xanafiya, ñu koy jaamoo noonu ngir waajal l'islam. Bi nga xamee ne comme ni ma la ko mën a misaale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent yi ko jiitu woon yépp dañoo ñëw di ko junj si ngir mu war a ñëw, ñu xam ne mooy imaamatu xayri bariyati. Mboolem diine joo xam ne mas na fee am itam, diine ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi moo gën a mat jooja, gën koo baax, gën koo tege ci aw yoon. Moo tax ba diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee, ñu daal di suñ borom daal di wax ne inna diina indallahi islam. Tey ginnaaw bu diine jooju dikkee itam, mayatul kenn muy créer jeneen diine ju dul l'islam. Wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Noonu it naka noonu Serigne Touba bi nga xam ne war naa feeñ, looloo tax suñ borom daal di def ci kattanam ak mbaaxam ak xereñam, waajal ay mag yoo xam ne xam ngeen ay mag yu baree bare. Bu ma la doon tuddal fii si Serigne Touba ak alxuraan, danaa la jaaral fi nga xam ne fi la alxuraan jaar ci Maliens yoo nga xam ne ñoom lañu wax ne ñoo ko indi Sénégal, ak ñi ñaan ay Égyptiens ñoo daan ñëw di indi, di ñëw di commerce, ñoo ko fi indi. Am ñu naan benn mujahid boo xam ne wax nañ ne moo dugal l'islam Mauritanie, moo ko indi biir Sénégal. Waaye li dàq kooku ay waxam mooy bi mu xeexee ba dugal l'islam Mauritanie, dafa seen dexug Rosso gi ci diggante Mauritanie ak l'islam, mu daan tax daan Mauritanie ak Sénégal, mu daan ne bocc jësim daan la may seen di su ma wóoroon ne ay nit a fa nekk, ma jéggi dex gi fekk leen fa dugal fa lislaam, waaye sama bakkan jaral na ma ko. Waaye kon day mel ne kon mujj dugg, ndax dane su ma wóoroon ne ay nit a nga fa. Kon day mel ne kon li dugal alxuraan ci biir Sénégal du mujahid boobu. Kon day mel ne ay Malien wala ay Guinéen yoo xam ne ñoo ñëw indi l'islam. Ngeen gis Kokki ak fu mel ne Thiamène ak fu mel ne fi ñuy wax Pire, nga xam ne foofu mooy daara yu gënoon a mag ci l'islam yu ci Sénégal yoo xam ne ñoo fa dugal. Wax nañ ne sax sëriñu Kokki boobu moo ko ne ci ñi gën a njëkk a dugal naxwu, xam-xamu naxwu moo ko dugal ci l'islam. Waaye yooyu yëpp ay détails la, waaye li mu bëgg wax foofu rek, wàccaayu Sëriñ Tuubaa bi muy wàcc ba war a ñëw, bi nga xamee ne Ahmadou Bamba Sall moom yi nga xam ne moo doon jàngal Mamour Anta Sali, bi muy jàngal Mamour Anta Sali ci wàccaayu Sëriñ Tuubaa ak wàccaayu Yàlla ci Sëriñ Tuubaa, booba ci la Ahmadou Bamba Sylla moom, Ahmadou Bamba Sall moom yi wax Mamour Anta Sali ne ko li ñuy wax ak njotu du ma ko jël ci yow, mooy li ñuy wax àllarba. Bu la jàngalee ba àllarba nga jox ko dara ngir joxe àllarba, gaa yi xam nañ li joxe àllarba. Booba mag ñi dañ daan def aw wajan wu mag, wajan mooy fas wu jigéen, moom lañ daan jël jox ko ki nga xam ne moo lay jàngal xam-xam ngir nga mën a am xam barke ci xam-xam bi ngay jàng. Loolu nag Mamour Anta Sali, sëñ Amadou Bamba Sall moom yi daf ko waxoon ne ko yow loolu ñuy laaj ci kuy jàng muy wajan woowu yi, yow du ma la ko laaj. Amadou Bamba Sall maanaam mag kii la woon, amoon na gis-gis, borom basiira la woon. Mu wax ko ne ko dafa am ko war a feeñ ci yow, koo xam ne bokkul ci soxna si ñu lay njëkk a booleel, waaye mi ngi bokk ci, mi ngi doon soxna si nga xam ne mooy sa ñaareel bi dëkkandoo. Dane ko kooku nag am na ko war a feeñ ci moom, koo xam ne bu feeñee mboolem lu naqari woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji ak mboolem lu Yàlla di joxe ci àdduna ak alaxira, ci loxol kooku yi la koy teg. Daane ko dama bëgg nga wëllëranteeg man ba bu feeñee. Daane ko bu feeñee sax kooka góor lay doon, nga xam da ko ne kañ cay am góor lay doon. Daane ko waaye nag du doon sa ñaareel bi doom, du doon doom di nga njëkk am ci kooka, waaye mi ngi doon kii ñaareel bi feeñ ci kooku. Daane ko su feeñee góor lay doon, na nga ma ko tuddee, ma fa sante kook yow kóllëre bu ëllëgee, ngir tudd gi ma ko tudde man bu ëllëgee xépp ma ko ci ëllëg yomal xiyaamat akbar. Daane ko kooku nag bu dikkee, bu ko jàppee ab sëriñ, bu ko jàppee doom, na nga ko jàppee ab sëriñ. Loolu la waxoon Mamour, loolu la ko Ahmadou Bamba Sylla, Ahmadou Bamba Sall moom mi waxoon. Loolu waral bi kooku feeñee, soxna Jaara Mariama Bousso, ku ne xam na ne jamono yi nga xam ne mi ngi feeñal lu mel noonu, la ca njëkkoon a feeñ ca moom, daraan jàng alxuraan mu koy dégg, daraan jàng alxuraan mu koy dégg, boobu feeñagut. Ci la ko waxee maamam jooju, bi mu ko waxee ne ko liy jàng ci sama Biir bi daal xamul lu mu doon, te saa su ma tollee fii bu dee jàng alxuraan rek bu feeñee day daal doon koo xam ne du doon koy dund. Moo tax bi nga xamee ne nag toll na fi sëñ bi war a feeñee, bi mu ko waxee maamam ju ci la ko maamam ju ne ko kii faatu, kii di ci bokk, kii moom kuy dund lay doon, waaye teewul doon na dégg loola ca moom. Ci la sëriñ bi feeñe feeñam googu yi nga xam ne ca xam ngeen ni ko wax ci Mbàkke Bawal yooyu yëpp. Waaye ci wàccaayu Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ak wàccaayu Sëriñ Tuubaa ci mujaddid bi mu war a doon, bi nga xamee ne loolu yi am na ca Sëriñ Tuubaa jàng alxuraan nam ko war a jànge, gis ngeen kiimaan nga ci am ak yëpp. Ku jàng 2 at ci alxuraan, Sëriñ Tuubaa ñaari alxuraan mu ngi ko jàng 2 at, atum ñetteel ma ci la bind kaamil. Loolu ñu bari xamuñu woon loolu. 2 at la Sëriñ Tuubaa jàng alxuraan, atum ñetteel ma la ci la bind kaamil ak yi ca am lépp. Tey jamono yooyu xam ne ci la toll ci li ñuy wax ku toll ci raam wala ku toll ci berental bi muy toll foofu yi, soxna Jaareet Lay Mariam Bousso wax na ne diirub liñ koy gis foofu ci jamono jooju muy toll foofu, nee na mosuñoo gis nit ñëw ci moom cuqutaan ko, mbaa nga tëgal ko, mbaa nga yëkkati ko, mbaa nga def ko sit, wala nga siit ko, wala nga def ko lenn lu ko taxaree. Nee na itam nit musa ñëw ci moom kaata ko, mbaa mu gëdd ko, mbaa mu yuux ko, mbaa mu daaneel ko, mbaa mu dóor ko, wala mu def ko lenn lu ko tax a jooy. Dégg googu mu meloon ba muy dem Gabon ba ni mu dikkaate, noonu nii la meloon ba ni ñu ko mujjee gisee. Ci loolu yi nag, bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa wàcc na wàccaayam boobu yi nag, himma bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def ginnaaw, ndax himma bi toujours dañ koy jëmale rek ci wàllu yar gi mu doon yar nit ñeeg ak li mu doon teg ci yoon, waaye dafa engagé moom Sëriñ Tuubaa. Ndax bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali dem na ba ci déwén sa, muy gëstu suñ borom di ko wër, jaar ko ci Ahmad Tidiane Saasili, jaar ko ci Seexna Abdou Khadir Jilaani, kenn ku nekk mu jaar ci yow fuftandi ko xetuk suñ borom ci yow, xetuk yonent bi di ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn ku nekk mu jaar ci yow, lu mu bëgg am ci yow lépp mu am ko. Waaye teewul ba ñooñu ñëpp jàllee, kenn ku ci nekk nag ba nga jàllee am na geneen xet gu koy xeeñaat goo xam ne googu la bëgg a fuftandi ko nag, mu bëgg jaar foofee nag di wër Yàlla ci wërin woowu nag, di ko wër ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne mi ngi wax aaya boobu naa wala siina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Booy wër Yàlla ci lu ne, ci fu ne, ci lu ne, lanahdiyannahum subulanaa, Yàlla mooy jàpp ci sa loxo ne la kaay maa ngi nii. Looloo tax mu daan génn génnam boobu nga xam ne bu génnee du teggi ab sébb, du teggi taxas, du teggi ay bant, du teggi ay dég, du teggi dara, ndax kaddu gu Yàlla gi koy woo te xamul ci wet gu mu nekk, wet gu mu ko woo rek foofa lay wuti, ba nga xam ne moo koy fees dell ci wet gu nekk, xamul fu Yàlla nekk te bëgg naa xam fu mu nekk, te Yàlla ngi koy woo ci wet gii, bu ko wutee wet googu mu waat ko ci wet gee, bu waatee ci wet gee mu koy wut nag ci wala siina jaahadu fiinaa. Boo koy wër ci lu ne, ci fu ne, ci lu ne, mooy mujj jàpp ci sa loxo ne la kaay maa ngi nii, muy lanahdiyannahum subulanaa. Ci la nag diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ leer nañ, gaa yi ko doon yóbbu fa fee, terrain yi ko doon yóbboo, terrain bu nekk am na fu mu war a yem, am na fu mu beneen terrain war faa tàmbalee ñu, waaye nag am na foo xam ne fa la terrain yëpp yem. Terrain yooyu nag bañ fa yemee nag ci la Sëriñ Tuubaa taxawee nag daal di xool. Ndax bu ngeen xoolee ba mel na ne Seex Ahmad Tijaani Yàlla defal na ko tawfeex ak xéewal gu ko wër ba mu bàkku ci xéewal ga. Abdou Khadir Jilaani Yàlla defal na ko tawfeex ak xéewal ba mu bàkku ci xéewal ga. Saasiliyu Yàlla defal na ko tawfeex ak xéewal ba mu bàkku ci xéewal ga. Ndax ak Seex Ahmad Tijaani àggoon na ci naan sama tànk bi maa ngi ko teg ci kaw mbaggi waliyu yëpp. Loolu mooy kenn féetuwuma kaw, kooku ponkal la de. Te ñett ñooñu ma la wax ñoo yoroon xutbul xaws. Kon Sëriñ Tuubaa lu ko doxal dem ci géej gi du xutbul xaws. Xutbul xaws moom Daaru Xudoos lañ ko joxe. Si Abdou Khadir Jilaani daana wax naan mulki yi akbaru min mulki laa, daana àgg foofu ci ak leer, sama nguur gi moo gën a màgg nguur sama borom bi. Bu ko masaana wax, taalibe bi da ko naan xanaa déggoo li nga wax, mu ne ko su ma mu bàcc jees jokko nag, su ma ko waxatee dogal sama baat ak sama bopp. Bis mu def ko, taalibe ba yëkkati jees ja ba nar a xàcc, ba nar a dóor ngir jëfe ndigal la, suñ borom soppi jees ji am ndox. Kon ndax Abdou Khadir Jilaani doon wax leer gaa àgg foofa ca moom, waaye day ab citerne ba noppi, day ab bërigo, suñ borom duy ci moom ab citerne attanu ko, moo tax muy wax loola, waaye nekkul ca moom dëgg. Saa seli yi daana wax naan turu Yàlla wu waay mën a yor ak lu sell sell ak loo woowoo tur wa ak loo am daraja ci Yàlla ak koo mën a doon foo mën a nekk, tur woowee loo ko woo ak façon boo ko mën a woowee, li feeg néewuma tur wa wuyul waa joojee du la wuy ji. Abdou Khadir Jilaani daan wax loolu sa moom saa seli yu. Kon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bàkku nga sax bàkku, bàkku koo xam ne bàkku du bàkkuk nag ndamu wala bàkkuk sant Yàlla la. Sëriñ Tuubaa yi bàkku na moom lu mu bàkkoo simaamul wara xasri ladallaahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin xaada bilaani. Moo tax bañ ko indilee xutbu boobee ba rawaase ko jox ko ko moom Yonent bi sallam, mooy xutbu boobee gaa yi yoroon, da koo jël sànni. Wax naa leen ko ba tàyyi, da koo jël sànni.
Waaye bi mu tënk la muy tënk yonente bi ca biir ba noppi nag, ci la ko yonente bi lii nga lii kat yaa ko moom, foog ko yóbbaale. Nee na moo tax mu foog ko loolu ta laxasaayoo ko ngir mën a dem. Moo tax mu wax si sut ne ko koo fi gis mu kaalaw lam yor ba kaalawoo ko ba ma ci jotee ci sama ndigg laa ko takk na fa ma jëm àggaguma fa. Kon nag bi nga xamee ne nag àgg na ci terrain boobu, terrain yëpp yem te saxaara fay yóbboo fa mu jëm, saxaara fay yóbbu nit te terrain yi fii lañ yem te mënut a ñàkk dem nag, ci la taxawee taxawaayam boobee nag fas yéenee dem nag. Yonente bi sallallahu suñ borom ne ko nag fi nga jaar ak fi nga bëgg a dem, dem jaari ci imaamu rusul wa xayril bariyati moo la ko mën a may. Ne ko nag da ngay dem jaayanteeg moom. Ba mu demee la ca yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba jàkkaarloo ne ko ubaayihu yowma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullaha wafa. Xidma dikkaat na foofu. Ñu ne ko rek ginnaaw boo jaayantee ba noppi itam fokk nga jël lislaam muy alxuraan moom ngay sukkandiku ba mën a àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne uhaahidullaha ala axsil kitaab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawab. Daal di engagé boobu bu mag bu rëy boobu nag, jaayante liggéeyam bu rëy boobu yi nga xam ne ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa mayu Yàlla la am, te du mayu Yàlla, da koo jaay, dañ ko doon jaay mu jënd ko, lu ñu doon jaay la mu jënd ko. Kon ahaqu min jumlati ahaqu jumlatul wara fi xidmati bi xidmati bi nasmi wa nasri rasuli rahmati. Nga xam ne loolu lu war ñëpp la, waaye Sëñ Tuubaa nee na da ko def moom. Nga xam ne bi nga xamee ne mi ngi jaayante loolu itam bàyyiwut, ndax bi mu ne uhaahidu llaaha alaa axsil kitaab bi xidmatil Mustafa baabi sawaab, yonent bi wan ko yoon wa, wan ko bagage yi ak ni ñu ko war a defaree yëpp. Ci la waxee ne nag lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Bi nga xam ne dem na ci biir loolu itam dafa confirmé waat boppam. Ni mu confirmé waatee boppam mooy Sëñ Tuubaa sosut, dafa sof. Robinet bi moo dañ cee rofoon ab raakol, waa kër yi maanaam mbindeef yi nekk ca àll ba di xiif ak a mar, amatuñu ndax dañoo roppi robinet ba, dañoo roppi raakol ba. Léegi nag muy tuuru ci suuf. Sëñ Tuubaa nag dem fekk ba fa raakol ba rek, mu jël raakol ba rofaat ko ci robinet ba, yokkaat diisaayu robinet ba, ba ña nekkoon ci àll ba doon ko sax ndox ma di leen fi fekk. Loolu mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu. Bi ko tubaab yi jàppee di ko yóbbu itam, bi mu confirmé loolu ne bu soobee sama borom mi ma bind ak Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ma boleel, du ma ànd ak kenn ku dul yonent bi ak Yàlla sama borom, teyit du ma gërëm loolu lenn lenn lu dul loolu. Moo tax bi ko tubaab yi jëlee di ko yóbbu fu ne ñu di ko fa yóbbu, fu ne ñu di ko fa yóbbu, buñ ko naree xuux dara, buñ indee ab saak ne ko xaalis ci nekk, mu ne diin siwaa islaamihi laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi yujaddidu. Buñ ko indilee ab pàkk ne ko nguur gi yaa ko moom nangam nangam, mën nañ laa jox nguur gi te nga nangam, muy leen diin siwaa islaamihi laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi yujaddidu. Tubaab yi nag dafay seeni pexe di ko teg ay nattu, loolu la ñu teg ko ko, loolu la ñu wax ko ko, loolu la ñu def ko ko, fu ne ñu yóbbu ko fa, te bakkan bi képp lañ soxla woon. Waaye fuñ ko mës a yóbbu fu mën a doon, buñ ko lay waxal li gars yi wax danaan allahu rabbi wala usriku bi. Kooku fitam réy na. Ñu yóbbu ko Ndar ne ko waxal li gars yi wax, mu ne allahu rabbi wala usriku bi. Ñu yóbbu ko Mayomba, yóbbu ko Ndakaaru, ne ko waxal li gars yi wax, mu ne allahu rabbi wala usriku bi. Ñu yóbbu ko Gabon, mu ne allahu rabbi wala usriku bi. Ba mu dikkee ba xaacu ba xaacu ba gars yi wër ko ne ko mënu ñàkk wax nangam, ci la leen waxee waxam ci siiw ja: allahu akbaru mimma kuntu af'aluhu wala su axsa wala arju si wallahi sikri wa sukri wa ridwani wa muhammadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Kon dikkaat na confirme waat boppam ci ne diinun si waa islaami yi laa yaxmudu hindal ilaahi wa bihi yujaddidu. Suñ jataay bii dafa am tuuti lum ku ma doon waxal barki biig rek, maa ngi koy wax barki dem, lu daw sama yaram te lu bari dañ ko fàttaliku ci suñ biir. Xoolal ni ñu wettalikoo sëñ bi, xoolal ni ñu xéwal yi wëree, xoolal ni bànneex bi neexee ci ñun, xoolal ni ñu amee jàmm. Waaye benn bis laay wax ak genn kilifa ñuy jàmbat rek, maa ngi moom ñuy jàmbat ba yàgg mën a ko tërit ne ko ñun de xanaa wàcceguñ ci benn gaar, amuñu ku ñu ŋàbbal suñu saak. Mënu ma déedéet, wax dëgg Yàlla. Ma ne ko ndax suñu xel dem na ci ba guddi gi sëñ bi njëkkee wàcce Gabon, guddi gi sëñ bi njëkkee wàcce Gabon, waxuma ne ko koy ŋàbbal saagam, waaye ko ne dama ne mu ne xaa sax gis ko. Te wéetaayu Sëriñ Tuubaa booyee mooy suñu wettulu ko gii ñun ñii, mooy suñu wettulu ko ji. Kon liggéeyam bu réy boobu mu liggéeyoon nag, jaayante ko, jaayante bu mag boobee ba noppi deltuwu ca ginnaaw, mboolem lu ko yonte bi bindaloon ne ko ci la bokk, da ko caa boole. Waaye teewul ba ne ba suñu borom wax ko la mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al-islaama diinan, raditu anil mawla taala allasi rabba fuadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Jaayante googu nag ba mu ko confirmé ba lépp jeex tak, Ci la ko suñ Borom wax ne ko da nga ñibbi, da nga ñibbi, waaye boo ñibbee yi toogoo, da ngay dem Murtani. Sëñ Tuubaa bi muy jógee ci géej gi xam na ne day ñibbi, waaye bu ñibbee yi toogut, ndax da ko ne Murtani am na ay may yu ma fa bàyyi woon, waaye ña ma ko joxoon dañ koy foowe ba tegu ko tuñ ko foofa fi ñu ko war a teg, te ñooñu faat nañ bàyyi fa seen doom te ñoom xamuñu ko, te loolu du dellusiwaat ci man. Dama bëgg nga dem fa mottali fa 10 at yi. Sëñ Tuubaa liggéeyub at yi ardaytu asar sinina bi xidam xaalisatan li sil wujudi wal xidam la waxoon. Kon signature at géej gi 10 at la, waaye Sëñ Tuubaa ci njàmbaaram ak fullaam ak faydaam ak himma ju réy mu yitte ju réy moo tax defu fa 50 at yooyee. Liggéey ba jeex na te at yee des. Loolaa waral suñu Borom ne ko da ngay dem Murtani toog fa lu toll noona, ma fulal la ko ci 5 at. Su ko defee nga jël li nekkoon foofa boole koog li nekk fii, li ñu la joxoon fii. Su ko defee nga doog a mën a am nag noo ci jëfandikoo. Bis boobu yi nag ci la Serigne Touba waxe woon la mu wax. Dégg ngeen ko ni ñu koy waxe woo Sëñ Moulay Bousso. Sëñ Maodo, Sëñ Mahamadul Xëyri nee na Sëñ Moulay Bousso moo ko nettali ci làmmiñam. Te Sëñ Moulay Bousso bi mu ko koy laaj ne ko mbirum màggal gi laa bëggoon laaj, Sëñ Moulay Bousso de ko ne loolu maa la ci mën a wax lu leer loo xam ne man maa ko fekke. Ndax ne da ko fa ne dafa am bis ku ñu wax Mor Xari Kan ñëw indi aw bëy wu mag. Bi mu indee bëy wi njaareem fekk fa Sëñ Moulay Bousso jox ko ko ne ko jox ko sëñ bi ne ko Sëñ Modou Bousso moo ko jox. Sëñ Moulay Bousso yeew Bousso bëy woowee dem wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko ndax mën nga ma ko soppil am xaaf? Mu ne ko waa mënees na ko soppi. Daal di yem ca booba sëñ baa ngi njaareem, mu daal di dem ca séeréeru su mbudaay soosu. Ba mu àggee gis fa ab séeréer bu yor ak gétt. Mu ne ko damaa bëggoon ku ma soppil bëy wi am xaaf. Waaye nee na bi séeréer bi gisee bëy wi gëmewu ko, ndax bëy wu bari soow la. Li ñuy wax suq ak joor moom la bëy wa def. Li ñuy wax giir ak joor. Giir mooy bëy woo xam ne dafa bari soow lool. Joor mooy bëy, giir mooy bëy woo xam ne day jurandoo ay seex te duñ faatu, duñ lu mu jur mu dund. Joor nag jeex nag mooy maanaam mooy bëy woo xam ne dafa bari soow loola traité soow ma des fa. Moo tax bëy moo tax nag gëmewu ko. Mu ne ko demal ca gétt ga, xaaf moo fa njëkk a gis ak nu mu mën a toll, bu la tànnal mu la neex rek. Sëñ Moulay Bousso nee na ma dem tànn ma fa gën a mag, dikk wan ko ko, mu ne ma bul fekkee moom doy na la yóbbul. Ci la ko jox indi sëñ bi wax ko ko, sëñ bi ne ko dencal ma ko ba ma laaj la ko. Bisub talaata 28 fan ci weeru safar, tombeek la 16 juillet 1921, xaama wam sasin wala xaama am sasin 1341 ci gàddaay gi. Ci la ko sëñ bi woo ba mu ñëw moom sëñ Moulay Bousso, mu ne ko gàtt boobu bii laa bëgg nga dem lawetalal ma ko te fasal ma ci sant Yàlla, fasal ma ci sant Yàlla. Ba mu ko lewelate ba noppi, ci gàttal rek ngir waxtu wi, ba mu ko lewetale ba noppi mu ne ko ba noppee na nga ko fees ci sa loxol bopp. Moom sëñ Moulay Bousso, sëñ Moulay Bousso nee na gàtt ba moo ko fees ci loxol boppam. Mu ne ko boo noppee na nga ko def ay saam, def ko mu def ko ñetti saam. Ne ko benn saam bi joxal ma ko soxna Aminta Bousso, mooy waajur Cheikh Abdou Khadir. Mu ne ko beneen saam bi itam joxal ma ko soxna Anta Bale Bousso, moo waajur Cheikh Abdou Khadir ñoo bokk lépp. Beneen saam bi des mu ne ko sarax naa leen ko yéen ndongo yi. Ca la wootee wooteem boobee nag, woo sëñ Mandumbe, sëñ Balla Faali Jeng, sëñ Issa Jenn ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Mbàkke Bousso, woo mag ñooñu ñëpp na leen nag mboolem waaju fi ma sa jaar juñ koy defale bis, na ngeen xam ne kookee kat defal nañ ko bis ngir la waxanteeg boromam. Daan ne kaw leen ci mën a wax ngir nga xam lii may wax muy su yonente Yàlla Ibrahim am lu mu waxanteeg boromam ba mu noppee ci la ko sama borom jagleel bis boobu muy tabaski. Maa ngi leen xamal ne nag may jëflante naa ak sama borom lu waral mu jox ma bis. Maa ngi leen xamal ne bis naka tey bis bii mooy sama bis. Daan ne daa cee wax wax ji wax ju rëy. Daan ne koo ci xam ne bis bii dikk na, bisu Ibrahima dikk, da nga yor ñaari gàtt taaju ci man, na nga rayal Ibrahima bis gàtt boobee santale ko Yàlla ca bisam. Gàtt ba ca des téye ko ba sama bis ñëw nga santale ma ci Yàlla ndem ci man ngaaju. Koo ci xam ne nag bisub Ibrahima dikk na, yoroo lu dul benn gàtt, Maa ngi lay xamal ne yow moomee jote woog Ibrahima dara bu ëllëgee. Maay sama Ibrahima. Téyel gàtt boobee ba sama bis ñëw nga reyal ma ko ndem ci man ngaaju. Ma yaakaar ne kon ñun murit yii, ku yaakaar Sëñ Tuubaa, rawatina nga dëkk Tuubaa, dib murit, yaakaar Sëñ Tuubaa bëgg ko, màggal gii war nga cee def loo man ak loo mënut. War nga cee jiim. Boo amee xar na nga ko rey, boo amee gileem na nga ko rey, boo amee nag na nga ko rey, boo mënul yooyu yëpp sax war ngaa tàngal kafe jox ko murit Sëñ Tuubaa yi ngir njukkale ko Sëñ Tuubaa. Ndax nee woon na kat bu ma ci kenn xeebal ginaar te bu ma ci kenn nawal gileem, te lépp dugg na ci biir. Xam nañu nag xéewal gi bari na lool fi may waxee ak yéen, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dana jënd ginaar ba gileem, wëlbati ko jëndaat mbub moo xam ne bu ca mën na caa génnewaat am na aw nag, nag mbub ma jaraat naw nag, te lépp Sëñ Tuubaa ñu ko jox. Kon bu bisam bii dikkee waruñu ko wutale ak benn, waruñu ko yemal ak benn bis. War nañoo fexe ba def ci loo xam ne mënuñu ko, ndax Sëñ Abdou Lahad daraan wax naan, Sëñ Abdou Lahad daraan wax naan murit bu def lu man rek, nee na loolu yaa fus la. Nee na ab murit dëgg day seet loo xam ne mënu ko mu def ko. Waaye def loo man, nee na xar yi ak bëy yi sax ci lañ nekk. Xar yi ak bëy yi ci loolu rek lañ nekk. Waaye murit dëgg day seet loo xam ne wóor na ko ne mënu ko, mu def ko ba noppi bàyyee boppam Sëñ Tuubaa. Kon jaayante googu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jaayante woon nag ba liggéey liggéeyam boobu yi, loolu mooy saayir si. Waaye baatin bi nag bi mu woowee Sëñ Amsatu Jaxate ci njaareem waxtu yoor yoor, ne ko demal noppalu ba ci kanam, ba takkusaan jotee mu woo ko mu ñëw, mu ne ko, lii kat day mbir moo xam ne fa ma ko bindoon yow képp yaa ko xam. Moo tax nag bi nga xam ne war naa cee jëflante ko waxtaan, sama borom defal ma ci li ma ci defal, moo tax mu ne ma naa ci wax ak yow. Daan ne ko kat mboolem may yi nga xam ne natt yi ma sama borom doon teg bis naka tey teggi na ko. Maa ngi koy yëg nag, teewul nee na xaw na koo wàññi la wax sax, keroog la wax xaw na koo wàññi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa kon natt yi teggikuwul ci moom, waaye dana xaw na koo woyofal. Daan ne ko waaye ni ma doon tagge natt yi nag, da doon def lu ma teg ren wala lu ma teg tey, bu subaa da koy ful 10 yoon tegaan ma ko, te dañ ma doon tere on. Bu déwénee ñu ful ko tegaan ma ko, bu déwénee ñu ful ko tegaan ma ko, bu déwénee ñu ful ko tegaan ma ko, ba ni ma demee ci géej gi, ba ni ma dellusee, ci lañ ko xaw a woyofale. Daan ne ko nag bis nekk tey nag sama borom xamal ma ne nattu ya jeex na ak fayee ci des. Jox na ma loo xam ne fees na adduna, fees àllaaxira. Te it nee na ma da ngay gore, waaye da nga xam ne maa la gën a gore. Lii ma la jox nga di ko yéem, bu déwén ñëwee dinaa ko ful 10 yoon joxaat la ko. Bu déwén jegee dinaa ko ful 10 yoon joxaat la ko. Te it du ma noppi di la ko jox, du ma noppi di la ko jox, du ma noppi di la ko jox ba àdduna jeex. Sa waa kër dem àjjana ba nga laf buntu ba tëj ko. Su boobaa bis boobee bis amu fa, jant bu fenk amu fa, weer wu fekk amu fa, naaj amu fa, ker amu fa. Waaye man mi sàkkoon yooyu yëpp, sàkk àdduna, sàkk liggéey bi, sàkk aadama, doomu aadama, sàkk la, sàkk ajana, sàkk sawara, sàkk yonent bi, sàkk ñi gaa yëpp, xam naa waxtu wi nga xam ne ci laa la defale woon lii muy bisu màggal gi, danaa yekku neexitu àdduna ba sa waa kër, neexitu ajana ba sa waa kër xam ne tey la woon màggal gi. Kon kooku su fekkente ne bisam dafa ñëw ñu di ko waajal, bu njëkk day benn bis rek la daan doon. Bisu màggal gi rek mu jeex, mu jeex. Mujj gi ñu koy waajal ci 10 fan, 2 fan, 3 fan. Mujj gi ñu koy waajal ci 10 fan, ba yàgg ñu koy waajal ci weer. Léegi sax dañ koy waajal ci weer du duggagut. Foo dégg gars yi ñu ngi lay woo, sëñ bi daa am waajtaayu safar wu ñuy def. Foo dégg rek ñu ngi lay woo, waajtaayu safar wu ñuy def, waajtaayu safar wu ñuy def. Nga xam ne ñun moom weeru safar moom màgg li Sëñ Tuubaa waxoon ne suñ borom ma jox na ma at yi, jox ma weer yi, jox ma bis yi ak heure yeeg yëpp. Waaye nag weer wu nekk dana ci firndeel ne moo ma ko jox, moo ma jox moroomi weeram yi. Weeru safar nag ci la Sëñ Tuubaa firnde, ci la sama borom firndeel ne Sëñ Tuubaa moom la suñ borom jox lépp, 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 ba nga xam ne lu des ci lu ñu topp ci lu baax ci Sëñ Tuubaa lekk la nekk, muy ab xatee saati maalaatay, ab xayta saati maalaatay la wax. Kon mboolem lu ñu wut ci àdduna ak alaxira ci loxol Sëriñ Tuubaa la nekk. Kon su fekkente ne nag dañuy liggéey Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa liggéeyaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am ngërëmam, ba mu juddoon xaadimu rasulullahi. Ginnaaw bu mu nekkee xaadimu rasulullahi ba noppi it amul benn garaat bu wàllaa loola bu kenn mën a jël. Te garaat boobu nga xam ne jël na ko ba noppi itam amul lenn loo xam ne itam manqué na ci biir garaat ba wala luñ cay mottali. Kon Sëriñ Tuubaa moom yi su fekkente ne dañ ne ay tut tànkam, te la mu waxoon ci njaareem ne sama tut tànk yii day ñoom la ëpp yaakaar ci sama mag ñi, bisu tey bi firndeel na ko. Kon ci Sëriñ Tuubaa rek ngay gisee gone gu gën baayam. Waaw, gone gu gën baayam, Sëriñ Tuubaa rek nga koy gisee. Gone goo xam ne ni ko sëñ daan doon waxee léegi, xam nga identification dafa am solo.
Xam ngeen ne ci njëriñ damaa xamul maam Cerno la wala sëriñ bi, am na lu ñu ne ñox ñox, ñu ne saay-saay la. Sëñ bi ne bu def si ndaxa bu ko kenn rey, waaye laataa ñuy xam ne si ndax la mbaam saay-saay la, rey nañ ko ba noppi. Sëñ bi daan ne lu mu doon, ñu ne ko daa mel ni ab si ndax la, waaye ab unk lañ ko tegoon. Mu ne lu tax ngeen rey ko? Ñu ne daa xaw a nuroog moom. Mu ne waaw, lu nuru lu da leen nuru lu nuru lu ngeen doon. Mas naa toog foofu itam ci kër sëñ Fallu, seen ku karawaatu am lu mu sol ni si tubaab yi daan solo, sol seen mbaxana yooyu yi. Sëriñ bi daal di gestu mbooloo mi, daal ne ci su ma doon kuy daw de, bu ma séenee kee daw, su ma doon kuy daw, su ma séenee kee daw. Daan waaye du ma koy daw nag. Ñu ne ko Mbàkke keelu ne ci moom, mu ne waaw, ñi ma daan sonal lu mel ne lañ daan sol. Kon identification ci maxtu wala dàll bañ nañ ko sax ba ñi ñu war a saboote ñun saboote wuñ ñu, ñi ñu war a jëndal mbubb yi ñu di ko sol, ñoom ñoo ñuy wooy borom mbubb yu rëy yi. Moo ne Cheikh Abdou Lahad ba muy defarlu mbubb yooyu yi, ba mu koy defarlu, wax na si muur moomu ñu ne ko poos bu nekk na ci 5 kilo xaj ndax xër, poos bu nekk na ci 5 kilo xaj. Waaye ci misaal da ngay gis mag moo xam ne gone goo xam ne baayam mën naa yorub cigarette fii di tux mbaa ma yorub biteel di naan. Ci misaal waa ji sol fee ak kiris koros, su wotoo nam ko neexee romb ko du ko faale, waaye bu séenee boroomu bàyyi la bu solu moxtu day def nii ba mu jàll. Kon loolu lu sew la loo xam ne war nañ ci bàyyi xel. Waaye nag sëñ daan wax na léegi yi nga xam ne moo ko tiitloo ak yi nga xam ne ñoo gën a dansé. Gis nga li nga doon wax ci Touba noonu, am na leneenaat lu ko gën a dansé waat, ma waxaat la ko. Li ko gën a dansé waat mooy ñi ne ci biir musabsabiina bayna salik laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay wa izaa laqul lazina amanu xaalu amanna wa izaa xalaw ilaa sayatinihim xaalu inna maakum. Te ñu ngi ci biir soli maxtu, sol ay baylaat, wootu def lépp. Waaye buñ fe ñu ngi xool ñaari kuréel yi, léeg-léeg ñu jaar fop seen téléphone boo xam ne ligne boo xam ne gratuite la, woo Sëñ Saan Jóob ne ko gars yi doxuñu, gars yi nangam, dégg naa léegi ñu wax nangam, dégg naa leen ñu ne nii, dégg naa leen ñu ne naa, ne karaj coupé, woowaat keneen ne ko gars yi kat li ñu ne xam naa ko, nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ñooñu ñoo gën a garaaw. Waaye sëñ bi ku ci ku kenn ku nekk na la sa yitte bopp doy sëkk. Waaye li waral noonoo bi ak xiiroo bi ak ŋaayoo bi, ñàkk a jàng ñàngalem sama borom rek la ak Sëñ Tuubaa. Ndax ki ngay xiiroo ko ŋaayool, ndax xam nga ba xam soxna si nga xam ne moom nga gën a fonk ci say soxna, xamoo ba xam da nga ko njëkk a faatu mu doon koom déet, te doo ci mën dara. Am na koo def ennemi, jàpp ko sab noon, te boo faatoo mooy jàpp ci sa jaat, te xamoo fan la ak nan la. Wa maa tadri nafsun maa taksibu xadan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Fal mawtu aqrabu wa adhaa wa amar wa baxtatan yaati wa maa anhu mafar. Kon li Cheikh Ibrahima Fall doon wax bañ ko nee Sëñ Tuubaa ñag na ñag bi ba dara ju ko ñaggi, mooy leen waaw waaw loolu de wér na, waaye damay ragal boo liggéey liy ñàggi ñag bi ci biir ñag bi lay jóge. Kenn ku nekk ak fa muy dégg sëñ bi. Waaye li waral xiiroo yi ŋaayoo yi dama ko jàppe xéewal gu bari, xanaa dañ koo tal rek, xéewal gi bari bañ tal ko, waaye buñ ko talutoon kenn ku nekk da nga yittewoo sa morom. Waaye kenn ku nekk koo gis mu ne nii man Sëñ Tuubaa defal na ma lépp dem toog. Looloo tax xéewal nag bu baree moom, bu fekkente ne doo nit dëgg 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 dëgg, daawoo jëfandikoo ne Sëñ Tuubaa waxoon ca xuqal bu kaw, kaanu ibadan bi taaxatin li rabbihim wa kaana jalalahum rabban bi minnaati sumtun wujuhun tawilun ba'dahu saharun wa uslatun an suyuxin bil isaaraati. Doo mën a am mukk tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin hadiyaati. Ci yi nga mën a sukkandiku ngir mën a am yee. Te kat xam naka la ak nu moom Sëñ Tuubaa rek ko xam. Dañuy làmbatu rek, ñii làmbatu nag nii ñu koy làmbatoo baax na, ñii ñu koy làmbatoo baax na, waaye xiiroo yi ak ŋaayoo yi kat man li ma jàpp mooy kër yi Sëñ Tuubaa yi ñu jënd, daayira boo gis danaan kër Sëñ Tuubaa gu ñu war a jënd, waaye nis tuut ñu woote réunion ne kër Sëñ Tuubaa gi daa am problème. Allahu akbar, ndax baat boobu ñu ngi koy bàyyi xel, kër Sëñ Tuubaa gi daa am problème, ñu war koo lijjanti. Te Sëñ Tuubaa lijjanti sa kër bam ne cokk, këram di am problème, yow moom ko dénk yaa am problème.
Yow moom ko dénk yaa am problème. Te loolu fépp la. Moo tax ma jàpp ne kër yi Sëñ Tuubaa yi bari yi, kenn ku nekk xënc woo am kër Sëñ Tuubaa, yaakaar naa dañoo jëfandikoo gut ndigalul Sëñ Tuubaa ba noppi. Sëñ Tuubaa lim ñu wax mooy ñu boole suñu bopp ba noppi, nekk benn, suñu bëgg-bëgg benn. Na Seex Muhammadu Fadal waxoon ne innamal mu'minuuna, mbooloo mu bokk fa njëm, bokk lu ñuy def, bokk lu ñuy yëkkati, ixwatun luñ jëm man ko. Noonu la ko firee woon, ixwatun luñ jëm man ko. Waaw, maanaam luñ song daan ko. Waaye kii jaar fii, kii jaar fii, kii jaar fii, am sut jaxat ne man ku du Seex Abdou Lahad rek, am keneen jaar fii ne man ku du Seex Abdou Khadir rek, sëñ Ameth Ndiaye man sëñ Abdou Khadir rek nangam, dégg nga, kee jaar fii ne man sëñ Balla Fally Dieng rek, kii ne man sëñ Isaa rek, kenn ku nekk nag funki dem sa yoon. Nañ indiwaat yi fii ci dàtt bi rek, siwo yi ñu sëñ bi rootloo di ñu ko suuxatloo garab gi, nañ ko sotti ci dàtt bi te bañ ko sotti ci car yi, da koy laxal. Waaw, sëñ bi dàtt bi nañ ko fi sotti rek, lu may yëkkati na sëñ bi tax. Waaye xiiroo ŋaayoo foo ko dégg rek am na leneen lu dugg ca biir lu bokkut ak loola. Mas naa koo def ci benn daayira, du ma tudd tur daayira ba, njiitu daayira bi ñu am ak si jaada guñ koy lalal loo xam ne ci la faral di toog, su dikkee di ci toog moom njiitu daayira bi. Ree damaa jàpp sax am ay kilifa yu baax yu nekk fii ñëw toog ca ja, ñëw toog ca si jaada ga. Bi mu dikkee jàpp ne dafa war a toog moom muy ten defal pour ñooñu jóg, way laa ñu seetal ko fu mu toog. Bi ñuy waxtaan itam ñu fàtte koo tudd, biñ noppee mu këf micro bi. Waaw, ñun moom Sëñ Tuubaa defal nañu lu ñuy defal ba noppi, ñun moom ku ñu kii Sëñ Tuubaa kii nañu nangam nangam, lu ne mu wax ko. Mu ne ko waa yow sëñ bi, kenn gaa yi duñ la tontu waaye maa lay tontu. Mu ne ko yow bi ngay jógee Sénégal di ñëw fii, xëccooy daayira la taxoon a jóg ak i njiit, yow doo ci dara, dara doo ko ci laa wax. Te bala nga xam ne doo ci dara, téyel sa yëf yi nga yor dem sa kër toog. Xoolal ma sëñ bi googu bëgg àdduna, googu funkali ko ci sakk ci kaw nit ñi, googu yëkkati ko ci kaw nit ñi. Ga bari na koy bonde bondelu, te la koy bondeloo moo war a yëm, moom la war a yëm. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqal arda wa lan tablughal jibaala tuulan. Machine bii riir moom la yëngal machine ba moo mat a wax. Waaye machine bi moom gis nga bidon biñ bés boobu ba mu kii, waaye ñu bare bari fi may waxee yéen kaalawu nañ bu yàgga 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 yàgg. Te it xam nga lu koy waral la, xarit yi ngay àndal. Sëñ bi ne da nga war a am fulla ci sa bopp, ndax kilifa nga fi ne doo toog ak kenn nangam ak nangam. Nga ne waaw waaw moom kay bu soobee Yàlla géntal la benn gént rek ngay jëfandikoo gént gi fa toll di bëgg a rey nit ñi, te yow liggéey Sëñ Tuubaa ba mu koy liggéey doo ci tus. Wax naa ko lu bare bari, dama koy wax lu bare bari. Sëñ Tuubaa tubaarkàlla, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ku garaaw la sëñ bi. Waaw, ma baal ma ci baat bi, Sëñ Tuubaa ku garaaw la. Bi muy génn mënoon naa woo Sëñ Amsatu Jaxate mu ngàbbal ko satalaam, mbaa mu woo Sëñ Balla Fally Dieng mu ngàbbal ko ab der, mbaa mu woo am sëñ diw mu ngàbbal ko nangam. Bu ko defee bu boobaa sëñ Saal ñoom ñi kenn du leen déggati. Loo wax ñaari baat wala am sut jaxat boo waxee ñaari mu ne man Sëñ Tuubaa ba mu dem ci géej gi sama maama ko ŋàbbaloon nangam, bu ma rey man nangam, bu du woon ak sama maama Sëñ Tuubaa nangam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne dem leen toog xaar ma ma ñëw. Gaa yi naa ko sëñ bi dañ laa yërëm ci dem geeg yooyu, mu ne leen ni ma dikk gi leere dem gi leere wu ma ni, toog leen xaar ma. Waxut na xarajtu moo nii de, axrajtu moo nii la wax. Naati xiina bi anna nii abdul ilahi wa inna nii la mujaahidu. Ñu ne ko lu la tax a mucc ba nga mucc ci gaa yi? Mu ne tamassaktu bi hablil matini murattilan wa bil urwatil wusqa lati hiya nuur. Ndax biim artaji min maliki nasarahu ala sawi shirki bi taslis hiini tajoor. Foofu moom la doon wéttali ko fu mu nekk, moo tax daawul wéet. Yàlla daal wéttali ko ak alxuraan, moo tax daawul wéet. Kon suñ wéttali ko gii li ñu war a njukkale Sëñ Tuubaa du ay xiiroo ki ŋaayoo ak gaa yi doxuñu. Koo dégg mu naan gaa yi doxuñu, kooko jógut fa mu taxaw moom. Te luy sotti du ko sottal. Gaa yi li ñu wax ànduma ci, kooko dégg mu koy wax ci këram lay toog. Waaye nag nañu defaraat ay daayira ak i njiit, nañ ko defaraat, yemale ko fi ñu ko war a yem. Bari waa na koo xam dañaa ko sëñ diw mi yow la ñuy fal, bu la neexee bu la naqaree wala ñuy fal. Am na ko ñëw ci man ne ma sëñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma, fasal ma bu baax. Ma ne ko ah waaw, bu soobee Yàlla incha Allah. Mun ma kat ndax xam nga dëkk bi daa xaw a kii te temps yi man lañ fal trésor.
Maay trésorier yi, maay loolu mooy denc xaalis yaakaar naa. Waaw, mu ne man lañ far maay denc xaalis léegi, man lañ jox xaalis bi, ma bëgg nga ñaanal ma ci. Mu ne ko sëñ bi loolu luñ ciy ñaane, yow kay denc ko fu wóor te buñ la ko laajee nga génne ko, loolu mooy ñaan gi. Waaye ñaanal ma ci, mu ne ma xam nga sëñ bi coow yeeg yooyu, mu ne ko ay coow mën na ci bañ a am, yow kay denc ko fu wóor rek te buñ la ko laajee nga ne mi ngi nii. Ah, waaye ñu jox la keesu dayra ne la dencal ñu ko, nga yóbbu ci conteneur ñaari yoon te ne xa balaa gaa yi yëg may ma de remboursé ko te duñ ko yëg. Loolu àq la te mi ngi am ci suñ biir nag, mi ngi am ci suñ biir. Ak jël kayiti kër sëñ bi fexe ba indi ci njaboot gi te kenn du ko yëg. Nga xam ne fu ñu tuddee kayiti kër sëñ bi rek nga fu ki jóg ne ma nga ma denc ne noppi leen nangam, fekk dañ ko war a leeral. Xam nañ yëpp de, xam nañ yëpp. Gis nga gone yii nañ leen bàyyi xel, dañoo xam lépp ba noppi noppi. Ak jub rek moo leen soxal nag. Man de wallaahi lancim nii sëñ Abdou Salaam def jan def, su ma fekkoon Sénégal te ñu wax ma ko, su ma mënee dajale paas danaa ko def ñëw delluwaat ndax jëmmi gone yi képp. Ndax li ko waral mooy li sëñ doon wax léegi dafa daw yaram, dafa metti. Nee na li ko doon metti mooy ñi woo gone yi ne leen kaay leen def nangam ñu lànk, waaye gone yi ñoom ñooy am walanteeru bëgg a def nangam ñu ne leen du ngeen ko fi defe. Loolu sax ay détail la. Xam nga luy solution bi mooy nañu xoolaat fi ñu jëm. Ngegenaay mii ñuy jëfandikoo ci suñu lal yi nañ ko def ne ko Sëñ Tuubaa waxe. Li ngegenaay ci jariñ nee na mooy boo ci tegee sa bopp dangaa war a xalaat loo yendoo tey ak loo war a fanaanee, ndax da nee na boo ne sëpp sa ñaari tànk nee na alhamdulilahi rabbil alamin, santal ba noppi. Waaye nee na war ngaa xalaat man maay kan, fan laa jëm, lan laa bëgg, fan la nekk, nu ma koy amee. Sëñ Tuubaa nee na juróom yi war nga koo bàyyi xel. Soo ko dee def nag da ngay mujj da ngay kas sa bopp ci sa jëmm ba doo amati benn yitte bu dul li la tax a jóg, ba yitte jàmbur sax dalay sofantal. Loolu war naa mën a tax kon ñu bàyyi xel suñ bopp bu baax ci suñ diggante ak Sëñ Tuubaa. Njaboot gii ñu teete leen. Ku xoo ku fi 20 at ci ginnaaw fekkoon lii fekk la fi, sa yaram war naa daw. Kenn xalaatul lii war naa mën a am. Waaye nag la Sëñ Tuubaa waxoon ne faraxta bayniya wa baynal xawmi alfaasiqiina xaasiman min law mi. Kon tànn na, am na ñum tànn. Wëlbati ko waat ne jamaxta lii maa lam yakun wala yakun. Wëlbati ko waat ne xabli sama nii bisil baqaayi, li des ci àdduna ci lu baax na nay feeñ ci man ñu ma koy toppe. Xabli sama nii bisil baqaayi. Sëñ Tuubaa amul dara lu lënt. Asxabta lab si suttaqita yi la wax, daraam lëntut, lépp ma leer. Kon ku jël leneen faneen bëgg koo indi, ñi ngi ma doon wax léegi sëñ Xaadim Fay mi ma koy junj ne ma waroon naa cee wax mooy muriti léegi yi niñ mel. Waaye nag bu ñu yem ci muriti léegi yi niñ mel rek, ñi leen di womat war leen a yóbbu nag nuñ mel ñoom. Ñi leen di womat war leen a yóbbu nuñ mel ñoom. Ab taalibe bi nag wurtu dugg ci domaine sëriñam naan sëriñ bi daa war a tarkul ixtiraar da la Sëriñ Tuubaa wax ne dala koy tere, daa war a def nangam dañ la koy tere. Waaye nag Sëriñ Tuubaa waxe na ci biir xasidaam yi itam, biir téere yi ne képp koy topp boo gisut ci moom Yàlla, gisoo ci moom tawxiid, gisoo ci moom ak jub, nee na nga bàyyi ko seeti keneen koo xam ne loolaa nga ca moom. Loolu Sëriñ Tuubaa bind na ko, kon mbindum Sëriñ Tuubaa la. Kon day mel ne taalibe yi ñi leen di womat war lañ leen di wan fañ leen jëme, tamit leer lañ ci ñoom. Ñoom sax dañ leen a gumbaloo, taxloo leen, luuloo leen. Waaye damay ragal nga jëm nga leen womat am sut jaxate muñ yaakaar di ko mu leen womat, nekkate am sutoo nga dox jëm ci kàmb, yaa ciy gën a dee ndax yaay féete biir, ndax yaay nekk tàbbi, ndax yaa jiitu. Te boo ci ne teel ñu fekk si la ca génn la du yomb, bu ñu laa génnee nga tos ko rek. Moo tax kay womat it war naa xam fi muy jaar ba teg tànkam foofa kat. Ndax sëñ am sutu jaxate kat am na lu mu waxoon lu rëy loo xam ne Sëñ Tuubaa ko waxoon, da ko ne am sutu jamono ngi ñëw léegi ci kanam joo xam ne bu ñëwee xam-xam dana bari lool waaye ak njub dana të. Jamono ngi ñëw léegi ci kanam jàkka yi bari lool waaye julli të. Jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne bu ñëwee xéewal yi dana bari lool waaye sant të. Te ne ko bu ñaagee ci jamono jooju yow diggal naa la yegg sa waa kër na nga leen yar ci lislaam, Ci sama keppaar. Daan na ko waaye bu ñu àggee ci jamono jooju, na ngeen xam ne fi leen yaakaaru ngëm doon génne, Sëñ Sut Jaxate ko wax. Da ngeen dem ba jëmmi jamono, fi leen yaakaaru ngëm doon génne ci way lëm, ci way leer yi, fi mu daan génne, ngeen di ko fa yaakaar, neen da ngeen dem ba mujj te yooyee ak mbon lay xelli. Loolu Sëñ Tuubaa ko waxoon Sëñ Sut Jaxate, ne ko bu ñu àggee ci jamono yooyu, na ngeen moytu jaamu aw sant. Foofu waay nekk te jege ma, te nekkul ca la Yàlla digle, nekkul ca la Yàlla tere, kookee kama sori ak ku mën a doon. Foofu waay nekk sori ma lool ci gis, te la Yàlla digle ma ngi cay def lam man, lam ca mën a moytu ko moytandiku ci lu bon ma ngi koy moytandiku, kookaay kama jege ak ku mën a doon. Ci waxi Sëñ Tuubaa la, Sëñ Sut Jaxate ko bind. Kon fokk ñu xam fi ñu teg suñ tànk ñun. Ñun nag yooyee suñ nekk, yooyu nekku ci. Ñun taalibe yi, li ñu war ci sëriñ si mooy li ñu war ci ñoom nañ ko def te bàyyi la leen war ak Sëñ Tuubaa suñu nekku ci. Tarkul ixtiraat dañ la ko tere. Isil muriidu laa yuriidu abada. Bul bëgg dara. Tey it Sëñ Tuubaa moom loo xool ci moom gis ko. Sëriñ si lu ngeen xool ci ñoom Sëñ Tuubaa loola ngeen di gis. Waaye bu ngeen xoolee ca moom la neen it nit day dikk, nit rek la ñu doon. Waaye koo xool ci moom Sëñ Tuubaa gis ko. Waaye ñun ñoo war a bàyyi xel avocat bi ñu Sëñ Tuubaa jël, mbubum avocat mi ñu Sëñ Tuubaa jëlal. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi lépp xam nga ci lu mu ko amee? Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa dafa bëgg yonente bi, bëgg, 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 bëgg ba nga xam ne yemaleetu ko dara, dara, dara. Xamatul sax lu ñu war a bëgg lu dul yonente bi. Ab rasul sax biy nekk ci oto, bu déggee ñu ne rasul la dañ koy jaay sax mu jënd ko ngir bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu naan ko: mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidina hubbil maqaaniya wal ahlina wal walada. Dammi wa ahli wa awlaadil fidaawu lahu habdan xadiman lahu muskaana li sanada. Moo tax mu koy tagg, léeg-léeg nga gis ci xasida yi mu tagg ko tagg woo xam ne wenn bayit mu wax ko ci juróomi yoon ngir sopp gu ko sopp. Najiyun, xaribun, saakirun, wa huwa saakirun, jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu. Xoola googu bëgg. Naqiyun, taqiyun, saalihun, wa huwa muslihun. Àgg ci nag bayit yu neex yooyu nga xam ne bi naa ko lakkal fadlu. Booba saxaaba yépp ngi taxaw ci ginnaawam, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu sol lu rafet. Mu ne ko lakkal fadlu. Yonent bi ne siggil xool ko, mu ne ko yaa muxtaaru yaa sayyidal wara. Xoola, xoola, xool, xoola façon taggin woowu ci ab sang buy tagg, ab dag buy sang, buy tagg ab sangam. Alayka salaamullah yaa man maasula. Daan ne ko labista, sol nga. Siyaabal majj, sa mbassin riche bu baax bii nga sol. Mbassin riche bii day amul sax autriche. Wal fadli, dàll yi nga ci boole nag moo gën a kaseeg mbassin bi. Ñuy waxat nag wal xolaa muy mbaxana mi nga teg ci kaw. Waaye wa fiika min al axlaaq, jikko yu sell yu bag yu màgg yu rëy yi nga ràmboo, yu làmboo, moo génnee taaru mbassin ba ku ko xool di ko séen. Ci loolu nga sukkandiku ba laqiita min al ahdaay maa dalla naa mahan ala annaka laysu la si hisbahum falla. Di am xar ci biti, di ak gaynde ci biir. Bëgg ko lool, lool, ba jox ko léppam. Ci la amee nag li mu am. Loolu mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, kenn ku ko am ci moom amut. Ndax mboolem la gaa yi doon réservé ci ko xaw a joxe, moom la Sëñ Tuubaa njëkk a joxe moom. Moo tax yonente bi itam fayee ko lu ne. Am na ko ma doon laaj léegi lu ko tee dem Makka, waaye loolu cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la moo tax. Ndax baatin ba weesuwul, àgg na ci waaj ba woo mbokkum sëriñ bi, maam la ci moom, muy Sëriñ Saliou mi, ne ko damaa bëgg a dem baytillaahil xaraam, maanaam aji Makka, seeti sama sang ba. Daan ne ko nu wut ab dund, mu wut gerte, dugub, ji ko ba ñi ba jeex, kooku daraan boole njàpp la ko daan booleel. Ba mu noppee mu def ko ay seel, bi mu dikkee ne ko cërëb ci kanamu sëñ bi, sëriñ bi ne ko jekk nga, mu ne ko waaw, mu ne ko fomm naa. Kooku nag dana am jafe-jafe. Jekk nga, mu ne ko waaw, mu ne ko man fomm naa. Te nawet bi wàcc na, nawetu lëm. Mu ne ko ka ma doon seeti foofee, moo ma feeñu fii far. Newe kat dégg naa yaa ngi waaj pour war a ñëw ci man. Mu ne ko waaw, waaw. Mu ne ko sëg ñëw ci man nag am na lu ci aju, yaay seet. Mu ne ko lu may seet? Mu ne ko so yaa ngi am loo jaayante ba war koo def? Mu ne ko waaw. Mu ne ko te àggagut. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag te fe boo fi nekkatut loolu du mën a yegg. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sag ñëw fii nag ci man, sori nga ci man lool, soriwaay boo xam ne ak fonk gu ma la fonk, ak bëgg gu ma la bëgg goo xam ne ak xam gu ma xam ak ji nga ma jox moo tax bis boo ñëwee ba tiim ma, mënumaa def lenn lu ne ñokkit jóg jox la loxo. Te su ma ko defee buftu bi wala adduna jeex. Te boo toogee foofu ma fekk la fi. Foo gëstoo seen ma.
Mu ne ko kon fomm naa. Loolu mooy loolu muy wax naan wa huwa allazi xiiqa jismi xan siyaaratihi. Wa huwa moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, allazi mooy ka nga xam ne xiiqa gàllankoor na jismi sama yaram xan siyaaratihi ngir mën a dem siyaare ji ko fekk fa mu nekk. Muy loolu ma la wax. Waaye nag maa ngi koy siyaare ndax laakin lisaani lahu kal xalbi sawaaru yasuuruka minni haysuma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuhi bil busaaraati saa tey.
Ngat wax ji moo juyoog boromam ca géej ga la lambe Yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leere xëy bu ya naan boromam. Ca géej ga la daqe seytaane ki gaayam bu nuy maaj muy taxaw faratay boromam. Ca géej ga la moome mbuutum kun ci baatin bu noon bi fabe kënoom mu ne kun boromam. Ca géej ga la Bamba tijjee ndam bi xam-xam ba faf yor xàlluway xalimak boromam ba àgg ci Yàlla, àgg ci ngën ji yonen ñu sopp ko soppi lépp muy boromam mu saxal foofee jihaari bakkan ci ay at di boole tagg ak jullee wéetal boromam. Ba fa seey mel ni suukar faf di yonen di moom muy moom ci baatin cay boromam nu bokk ko fal tofal ko ngërëm mu fab kun ñu wama ruyi jox ko mu jox boromam di fekk ku ñépp xam foon ci. Ñu bokk ko fal tofal ko ngërëm mu fab kun ñu fab ruy jox ko mu jox boromam di kenn ku ñépp xam foofee ci bëtin. Tubaab yi bañ, tubaab yi bañ, sëriñ si yéem boromam mu faf dib jant tiim jëpp duniya di taalif téere yu sellal boromam. Malaayika ya seere pal ga mu am fa diiwaan mu fa lay xutbu ñuy dee ak boromam balaa la fa am ci saahir ak ci baatin ñu diisoo moom te mooy jaasi boromam te mooy wuutaatu yonen faf ci kaw suuf di mbootum kun ci lépp lu soob boromam mu làq ngërëm ci saahir ak ci baatin maqaamam fawxa mboolem ñooñ boromam. Sëriñ Tuuba di maanaam dex ku dem duy ku soobu ni mes bu génnee xam boromam ku soobu teeway teew yoonam wa feesal cay leeram ba faf di duyal moroomam. Ku soobu dex na xam ndox dof bi yeewul te wattu ndox lewet ne te wex ca biiram ku sàggan sànku faw te lab te doo duy te doo set doo setal doo xam boromam. Meloy Bàmba ngi waaju xamul na dégloo te roy roy luy jikkoom moo xam boromam. Day jox aji laaj di dimbale ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boromam di faj aajo xam ne mbóot di seexal di génne ruu ci tuskare jox boromam di fekk ku ñépp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñépp faale ko moo boromam di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal sol ko xam-xam moo boromam di fekk murid bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal mbooloom boromam. Melay kaw yaag melay biiram dëppoo na du déglu lu bon du digle lu dul boromam du mooy ngir tiit du bew ngir mbég lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale lu dul boromam du jàq du rët du jaaxle du fàtte yonen.
Du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yonen, te musula tawat lu xew ci kudul boroomam. Du dawaay noon, du yox yox ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam. Lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak gëm, du yokki du daw. Di mbër mu faraak boroomam, du déggu noddu mbaab kabar te teewul lu taw taw ak lu liw liw cey boroomam. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam, du tiis ba mu tax mu war faratay boroomam, du tab jëbëtiim, du wute musul di maamuun, du gapparu bis, du weeru jullil boroomam, du yeexe wenn waxtu.
Wala koo xam ne day am ku mu amal règlement de compte, am sut jaxat mu am benn waaye règlement de compte, mu xam ne danañ ko jox micro ci jotaay ba, mu bëgg a régler loola, waxaale loola. Waxoo xam, amoo xam-xam, sa xam-xam du dara. Am koo xam ne dafa am bëgg ni ñuy wax dàq ginaar, waxaale sa soxla, am ay yoo yitt yu bëgg a jàllale rek ci benn waay boo xam ne sa ennemi la, nga jaaree foofu bëgg koo def. Fal xilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuur maha diraya. Kon du loolu, waaye dañoo war a sàkku ci xam-xam bu baax, ndax Serigne Touba kenn bañu ko, dañ koo xamut, waaye ku ko xam ku nekk moom da nga ko sopp, da nga ko bëgg, day li mu lay wax da nga ko def. Kon porte yi ma waxoon ne moom la ñu Serigne Touba ubbil, nga xam ne ci lay tëjee. Benn murit buy sopp Serigne Touba di dem sawara, kon def nga lu rëy. Sopp Serigne Touba ba noppi dem sawara, def nga lu rëy, ndax Serigne Touba dañoo ubbi ñetti porte yi, muy bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Bu fekkente woon ne ñett yëpp ngay mën a boole mu doo ko sotti, kon bi xidmatin wa bi hubbin lay wax wa bi hadiyaati, waaye bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Yow benn soloor ñu jox la ñetti ceeb yi, ne la dugalal ceeb yi xidma, nga ne ko nee na bu ubbi ko muy sa tawfeex, waaye bu ubbeekuwul nag nga jël nga teg fa booba te jël ceeb yi aw bi hubbin. Nee na soo ubbee bu ubbeekuwut jëlal ceeb yi aw hadiyaati. Soo dugalee bu ubbeekoo muy jàmm, waaye bu ubbeekuwut nag xamal ne la si Muntaxa doon wax moo la daal muy ku ñàkk tawfeex. Kon nañu jàppaat ci Sëriñ Tuubaa bu wóor te bañ ko boole dara. Xasida yi ñu jàpp ko bu baax te xam ne xasida comme noppee defar bala, xasida comme noppee defar bala. Te ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom la xasida yi fekk fa mu nekk, moom it muy fekk xasida yi foofa di leen siyaare ak di leen màggal. Kooku kon sëñ bi war nañ ko bàyyi xel muy xasida. Yu basirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu xan adi madina sana yi. Dégg ngeen itam xasida yi Sëriñ Tuubaa di màggal. Xasida kon lu foor la, lu rëy, ni ko Sëriñ Saliou waxee léegi, li bal sasin min asasin qabilta xasaayidi kama laha bajalta. Nga gis tam li Sëriñ Tuubaa làq ci ay xasida, nga gis mu naan xustul xuluuma wa maqaamaatil kiram bil xatti haisan bihi fawqal maram waccaxlu muxniyan anil murabbi wal tatwi sayra bihi ya rabbi. Loolu lépp kon xasida day def loolu. Yaquudu lil manafihal buldaani xatti bila asan min al abdaani. Xasida day def loolu. Jasabalil xatt maqaamaatil rijaal, waaw, wali xam fiha tadaarika jami ma faatani min saalihatin yaa sami. Kon xasida tey day wasaltu lillahi wali rasuli xattan yaquudu lii bihi, wasaltu lillahi wali rasuli xattan bihi wala xata bihi xattan yaquudu lii bihi xayr rasul. Nga dégg muy wax naan waaye yekkoon na nasma lii wasila walil muridina ilal fadila. Am na fa ne fu muy wax naan bay bu garaaw bu muy wax naan wajxal tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli qaari in hannaari. Wajxal tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli qaari in, nga xam ne mooy nekk baaraas biy dox nit ki diggante nit ki ak sawara. Képp ku koy jàng nee na day dox sa diggante ak sawara. Tey nee na sama waccaxal ju ne rek facxal la. Am na fa ne bi mu wax na haajal xasaayidi fuaada kulli man lahu saadatan walin xaadal aman. Am na fi mu wax naan madal ya siral ma soona man jaxal xatt ya misla ahli badrin fan jaxal karamati xattu yadi bila quruur wal xattu lii yaquudu afdala buruur barakati barakta lii yaa rabbi fii xuruufi wa xayriha bu jitt bil maaruf. Nga dëgg nga gis nag diis di maanaam diisaay bi xasida am. Wàccal kitaabati ya ka kulli mursali yaa man waxabtali ujuru rusuli. Ñu ne fala yem, mu ne déedéet, wali xab kaw nii ka kulli mursali waccaal xuruufi ka fi xaali rusuli. Jëfi yonente yi seen jëf yi yéen teg foofa ba baax, nee na sama araf yi daraja jooju la ñu yor. Kitaabati min lawhi rabbi yunxalu laa yamtari fiihi nabiyun yaxilu tuwassilu aqlaami ilallahi xaabidan bila xalwatin wala abqaa kama axna. Waccal tawaalifiya misla mursidi wa badani saxi wa xalbi arsidi waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawiru xalbi arsida. Yàllaahu yaa rabbal wara yaa muxni ical nisaami ani suluki yuxni. Nga xam ne kon xasida am na lu muy def ci nit, am lu muy dindi ci moom. Kenn ku nekk nag bu fekkee da ngay jàng xasida amul lu muy def ci yow, amul lu muy dindi ci yow, jàng xasida wàcc na la. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida mu yóbbale bëgg àdduna képp ak xiiroo ko ŋaayoo, jàng xasida wàcc na la. Képp koo xam ne jàng xasida rek ngay def, Nga xam defoo ko ngir dara, da nga koy def rek ngir nit ñi xam ne nangam. Loolu sax moo tax, ndax bu yàggee mën na laa ñoddi ci nangam, ni ko Sëñ Saaliw waxee woon léegi ci xissa boobu ci ki ñu doon duyloo ndox mi ci géej gi. Ndax boo ko jàppee te ko bàyyi moom, li ñuy wax naan xasida diw de sëñ bi daa saagan, war nga ko wax mu bàyyi xasida gi, ndax li muy def ak xasida andul. Kooku nag la sa xasida soxla. Ki defaru ba nekk ca yoon wa, xasida koy ba wax, waaye ki nga xam ne moo nekkul ca yoon wa nag ba noppi taxaw xasida, bu yàggee xasida dina ko indi. Da koy raxas ba mu set wicc, mu teg ko ci yoon yi. Bu dee ku nar a texe, bu nar a texe nag mu boo wax ko ca loola, bàyyi ko moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañu gën a jàppaat bu baax Sëñ Tuubaa te xam ne defaluguñ ko dara, defaluñ dara Sëñ Tuubaa. Amul lenn luy fuñ ko féete fenn. La ma waxoon si Issa Diène ne ko bu ngeen duggee ci fay naar bi xoromam, seen xorom dana jeex ba ngeen laal xorom si jàmbur te du tax ngeen fay naar bi. Saa su ngeen mosatee seen cin bu safee rek, yëg leen ne naar bee ko xorom. Loolu rek mooy wax ji. Kon nañu yaatalaat dënn yi. Bàmba ji yaatu na lool te set te sell. Kenn ku nekk mën ngaa ruur fa sa gopp te doo yàqal kenn. Kenn ku nekk nag fa nga jàpp ne fa la rek fa nga nekk. Waaye bu fa nekk ba noppi nag jàpp ne la gaa yi nekk du dara. Nañu ko boolewaat ci bay ba Sëñ Tuubaa waxoon: yaa rabbi yaj'al muridiina maha bi hisnikal hasini wasam lañ maha. Suñ ko defee kat, liñ bëgg lépp dañ koy am àdduna ak alaaxira. Te xam ne pastif rek, pastif rek mooy yóbbu mbir fu mu mën a doon. Sëñ Saaliw mii ngeen di gis, Sëñ Saaliw bokk na li ci li ko tax am li mu am ci Sëñ Tuubaa, bu ginnaaw bu cërib Sëñ Tuubaa bi jàllee, pastif ci la bokk, pastif bu rëy. Noonu dafa li ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall, li ñuy wax gondi, da ko defoon lool. Dafa daan jëfandikoo Cheikh Ibrahima Fall bu baax moom Sëñ Saaliw ci pastif. Te kon jamono ji laajaat na loolu bu baax. Xam ngeen ne am na dongaam yoo xam ne mas nañoo am ay picc yu bari ba ñu feebar, kenn lu ñu di ko def, waaye teewul bañ leen fajee faj kii, Sëñ Saaliw da leen woolu génn bëccëg ci kër gi, duylu ñetti paan, génn mbubum Cheikh Ibrahima Fall, paan gone mu xooj ko ca, gone yi naan ci sangu ci wiir, delluwaat ci daara ji, mu dencaat mbubb ma. Moo ne yor na mbubum Sëñ Tuubaa, waaye Pastef la doon wane. Ginnaaw mbubum Cheikh Ibrahima Fall man loolu ma seen mbubum Sëñ Tuubaa. Kon Pastef la doon wane foofu. Kon jàmbaaru Cheikh Abdou Lahad, pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall, njàmbaaru Cheikh Abdoul Ahad ak yërmande Sëñ Saaliw doy na fi ne nii. War nañ cee jógaat, tegaat suñ tànk fi ko Sëñ Tuubaa, fa Sëñ Tuubaa waxoon ñu teg ko fa, te bañ a bàyyi ma riirandoo ji. Sëñ Tuubaa kat li mu digle gën a xam na ko. Musta digle lu Yàlla tere, musta tere lu Yàlla digle. Te Cheikh Abdou Lahad daana wax naan bala ngaa xam ne ak mooy Yàlla moo ñàkk personnalité, nga koy def ba sa doom fekk la fa, fa saasa mooy doon sa baay. Cheikh Abdou Lahad ko waxoon. Ne woon na bala ngaa xam ne ak mooy Yàlla moo ñàkk personnalité, nga koy def ba sa doom fekk la fa, fa saasa loo ko jur jur mooy doon sa baay. Waaw, ndax façon waxi ñàkk fayda yu ne da nga ko wax ngir bëgg mu jóge fa. Waaw, te du ko fàtte mukk, ndax yor na xel ba noppi. Kon lépp looy bañ dee fekk la ci rek, teel caa jug léegi balaa dee ñëw. Ndax ginnaaw du laajte, du laaj boo ko nee xaaral ma àggale, du la bàyyi nga àggale, looy bañ mu fekk la ca ba ko. Te nag war nañu rus di gis Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di ñu gis ñuy mooy Yàlla. Wax naa leen ko ba tàyyi, te ab murit fu mu nekk tamit dëgg ci yow, Sëñ Tuubaa ngi jàkkaarloo yow. Nañu jub te Yàlla tax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bëgg lu baax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bàyyi lu bon ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, sagale ko suñ bopp ci Sëñ Tuubaa. Loolu kat mooy li ñu mën a sagale Sëñ Tuubaa, waaye du ay daayira bi maa ci man ak maa man ci kër Sëñ Tuubaa ak maa fa man nangam. Waaye dañoo war a xam ne loolu taxut a jub. Wax naa leen ko ba tàyyi, fa naa ne julli ay naafila taxut a jub. Fu gaa yi woote daayira nga ne man du ma manqué daayira, fa taxut a jub. Saa waay du manqué waxtu taxut a jub. Saa waay de ñu ne ku bon waaye moom de du manqué waxtu moom, tubaarkàlla. Loolu Yàlla ko digal, ne ko Sëñ Saaliw waxee woon léegi, taxut a jub. Buñ jàngee, buñ nee kaamil bi rek ngay wane ne yàgg na ma ko Alxuraan di ratatati dem di jàng kaamil, ñu naan moom de bu diw ñëwut kaamil bi du jeex, taxut a jub. Koo gis dimbale ko ngir Yàlla taxut a jub. Génne asaka taxut a jub. Natt asaka, dem Màkka taxut a jub. Julli juróom taxut a jub. Fanaanee jàng Alxuraan mu ñaar diw de moom day fanaanee jàng, day fanaanee julli. Amam sur jaxa dinaa man xam naa boobu daa fekk ma nekk ci xasida yi xaw a jàpp tuuti, moo tax ñu ko koy nawee, taxut a jub. Doo kenn. Dëgg-dëgg jub mooy bàyyi lu bon, jër bind jër maas. Te lépp looy def boo xam ne boo koy def ba yaa ngay tiit di ragal ko la fa fekk, loolaay la bon, bàyyil. Lépp loo xam ne boo koy def doo tiit doo jàq ko la fekk, loolaay la baax, jàppal. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne na ngeen am fulla, daan na juróom-ñeent yi ku ci sax da nga mucc àdduna ak alaxira: ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi ku bon, bàyyi lu bon, bàyyi fu bon. Loo xamul bu ko def, loo mënul bu ko def, loo xamul bu ko def, loo mënul bàyyi ko fa, loo mënul bu ko def. Muy juróom-ñeent yooyu. Daal na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Am fulla ak fayda nag mooy suñu ñi ñu ngi ko jàpp mooy ku la saaga nga delloo ko, moom lañ jàpp ne mooy fulla. Fayda mooy ku la nuyu bu la boo léegi nga bañ, boo ko rombee bañ ko nuyu yow it. Nee na fulla mooy loo sori sori ci mbir, fu ca lu baax la yem nga yem ca. Nee loolu mooy fulla. Mbir mu mën a dugg, foo ci loo ca sori sori sori, fu ca lu baax yem rek yemal foofa. Nee loolay fulla. Fayda nee na mooy looy def ci lu baax, looy def ci lu baax nga yemale nekk ca yow dong ak junni nit fekk la ca.
Bu ko bàyyi. Nee na farlu nag mooy li nga baaxoo def ci lu baax, saa su waxtu ba nga ko daan defee jotee, loo doon def nga ba ko dem defi ko, loolay fayda, lay la fayda. Njàngale mi Sëñ Tuubaa ngoog, nañ ci jàpp te xam ne defalaguñ Sëñ Tuubaa dara, dañuy doog a jóg. Te koo gis mu naa yàlla na la Sëñ Tuubaa fay, Sëñ Tuubaa amee nañu bor ba ñuy fay. Yàlla nañu Sëñ Tuubaa dimbali la ñuy wax. Waaye nit ku lay fay ku ne dalaa amee bor. Te Sëñ Tuubaa boo ko ne yàlla na la fay, bu ngeen nee ba ca fayukaay bu ngeen lu ma la ameel doo ko wax dara. Li lay xamal ne Sëñ Tuubaa képp fi nekk nag, moo lay xamal ne mboolem ñaandoon na Sëñ Tuubaa ñëpp Sëñ Tuubaa di leen dimbali. Kenn defalu ci Sëñ Tuubaa dara. Ndax tey jii ci misaal, boo demee Sëñ Amsatu Jaxate ne ko loo defal Sëñ Tuubaa, dara la lay wax, defalu ma ko dara. Te boo ko nee lu mu la defal, mu ne la lii lépp moo ma ko defal. Kon Sëñ Tuubaa rek kay def. Ba séddale jotee moo séddoon, jël kinwaaram gu réy googee, jeqi mbanaam gu yaatu googee, jeqar bi ko ba ceeb ba ne mel na mar a mel, mu baaral ko la nam ko war a baarale te muy xalaalan tayyiban. Kenn ku nekk teg raxasu ba set, mu taajal la ndox, taajal la li ñu la war a taajal lépp. Tibb mbatt goo xam ne mënoo koo jeexal adduna ak alaxira, yaag say waajur, mu ne la ko watt, mënoo koo jeexal adduna ak alaxira. Bu la nee mbatt watt ko nag, boo lekkee ba njogonañ ci ko ba ëllëgee nga naan barkeb saa baay wala barkeb saa diw, bis bu Sëñ Tuubaa téyewaatee ndabam da nga xam ne sa baay du ca dara, sa ndey du ca dara. Nañu delloowaat batt bi ci Sëñ Tuubaa te teg ko ci suñ kanam, moo wóor. Ku la woon Sëñ Tuubaa jàppal, ku la woon Sëñ Tuubaa war maalal te topp, waaye bu ko jàppelul lenn, sax ci ak jub. Li tax ma xam ne Sëñ Tuubaa kenn defalu ko dara, am na naar boo xam ne ca Njaay, ca gànnaar, jamono yi fi sëñ bi am 2 at, ci la naar bi ñëw, sëñ bi taseeg sëñ bi ci ab teen, sëñ bi bëgg a duy satala gi. Bi mu bëggee duy satala gi, sëñ bi góor yi jigéen yi jaxasoo ci satala gi, ci teen bi tax mënut a àgg. Naar bi ñëw làkk ko ci arab ne ko: "Ndax dangaa bëgg a duy satala gi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Il ma duyal la ko." Sëñ bi jox ko satala gi, mu dem duy ko. Bi mu dikkee, sëñ bi ne ko: "Jasaakallaahu xayran." Jasaakallaahu xayran ni Sëñ Tuubaa nag bokkut ak jasaakallaahu xayran ni Amsatu Jaxate wala keneen. Yarhamukallahu Sëñ Tuubaa, mag ñi loolu ñuy wax am caxet, nga xam ne liquide boobu ca nekk, boo ko fuftandikoo day yóbbee tis di. Mag ñi dañ daan dem ci àll bi, fu sol ko ci seen bakkan yi ba mu fees, ñu ñëw ci toog ci wetu sëñ bi di tisli rek ngir bëgg sëñ bi neen suñ tesee daan alhamdulilahi rabbil alamin, bëgg sëñ bi neen yarhamukallahu, ndax bu leen sëñ bi neen yarhamukallahu day jàll, fokk Yàlla yërëm leen. Foofu nag la mag ñi nekkoon. Kookee nag ba ko sëñ bi nee jasaakallaahu xayran, sëñ bi da koo wan ginnaaw. Sëñ bi amaat na 3 at gànnaar, doog a ñibbi si Tuubaa, ñëw Njaaréem. Bi sëñ bi ñëwee Njaaréem, naar bi toogaat 3 at, muy 7 at. Naar bi ñëw Njaaréem di wër ba agsi Njaaréem, daal di gis xalif xalif ci mu daal di laaj ko nekk fii, ñu ne ko fii di ku ñuy wax Ahmadul Xadim moo fi nekk. Mu xalaat xalaat daan ah Xaadimu Rasuul, ñu ne ko waaw, mu ne mu xalaat ne kon kooku mooy kama duyuloon satala ga, xaaral ma dugg fi nuyu ko. Dugg ci biir fekk sëñ bi ubbeegut, bi sëñ bi ubbee itam mënut a àgg ci moom ndax mbooloo mu bari mi. Muy xëta xëta ne mer lool, fas yéene bu jàkkaarloog sëñ bi xuloo moom. Bi mu xat xatloo ba jàkkaarloog sëñ bi, nga xam ne seen ñaari bët yi ñi ngi, mi ngi jàkkaarloog sëñ bi moom bokk. Bi mu jàkkaarloog sëñ bi, daal koy joxoñ, daan ne ko: "Ndax xàmmee nga ma?" Sëñ baa ngi ne teg, mbooloo muy nuyoo. Mu ne ko: "Xam naa xàmmee woo ma, loolu mooy wane ne kon fa yoo naar ba xorom sax." Sëñ bi ne tekk ci ko dugg, mu ne ko: "Xam nga war nga maa xàmmee de, ndax day defal naa la loo xam ne bu fekkente woon ne sa xel nga te war nga maa xàmmee." Sëñ bi ne tekk di ko diglu. Mu daan ne ko: "Xanaa da nga fàtte sa gànnaar ja, keroog ba ngay duy sa satala ga ca teen ba te mënoo ko woon a duy, man maa la ko duyaloon. Boo fayoon naar ba xorom sa, su ma ñëwee ci sa kër gii du ma fi yendu ba ngoon te du ma añ." Waaye ba mu waxee loola rek, xam nga sëñ bi ne woon nag jazaakallaahu xayran, waaye ba mu waxee loola fa la ko sëñ bi daal ne sër baaraamam bu tedd ba, ne ko: "Hey, amee lu ma la benn àq kat ca duy googee nga ma duyaloon satala ga." Mu xool ko, mu ne ko de: "Hey, amee lu ma la benn àq kat ca duy googee nga ma duyaloon satala ga. Hey, amee lu ma la benn àq kat ca duy googee nga ma duyaloon satala ga, ndax yow keroog ba nga ma duyalee satala ga laa dox sa diggante ak sawara te nituk sawara nga woon. Keroog ba nga ma duyalee satala ga laa dox sa diggante ak sawara te nituk sawara nga woon. Jazaakallaahu xayran njëkk Sëñ Tuubaa waxoon ca genn satala képp la ko duyaloon." Kon ñun buñ dem Xelkom ñaari yoon, mbaa ñu yóbbu addiyee ci daayira bi benn yoon, wala ñu jàng ñetti xasida wala ñaar rek, daan nañ Sëñ Tuubaa da léegi moo ñuy rendre compte wala nangam ak nangam ak nangam. Yàlla nañu Sëñ Tuubaa boole dimbali. La Sëñ Tuubaa bëgg ab murit mel ko, ñun xamuñu ko. Yàlla nañu melal noona te musul ñu ci gis sa bopp, musul ñu ci gaaw a jàpp ne àgg nga te àggagoo. Yàlla nañu Sëñ Tuubaa musal ci lu dul moom. Fu ñu ne fa la Sëñ Tuubaa yem it, fu mu yem, Yàlla nañu fa yemale, ñun ñu yem fa. Yitte yi ngeen am ci réew mi ak yu mën a doon, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa faj. Yàlla na Sëñ Tuubaa neexal màggal gii te neexale ko ci suñu ñaq ci barkeb xasida yi. Kenn ku nekk la nga mënoon daaw ci màggal gi, Yàlla nga mën ren lu ko ëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Soxna yi nga xam dañ fay nekk te amuñu ay boroom kër, Yàlla na Yàlla may xéewal ñi nga xam ne xéewale leen tee takk soxna ñu takku.
Ñi nga xam ne it aw ragal rek a tax, yàlla na yàlla may aw fit. Waaw, yàlla na yàlla may aw fit. Ndax kat ginnaaw soxna yaa ngi fi, yéen murid yi, ku ci bëgg, ku ci yëg sa bopp, demal takk soxna, moo gën mooy gi. Nañu bàyyi mooy yàlla tey takk soxna bu ñu ko bëggee. Loolu moo wóor. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.